Xale la, dafa war a yem place su xale. Beneen cas bi nga xam ne Jimbori dañ ciy dugg rek, bokk na ci oustaz Modou Fall ak mariage bi nga xam ne démb mu ngi ko doon amal, waaye nag mu am ñoo xam ni dañ ci polémique di wax ne la mu di woo xeeñoowu ko, xaw ma duñ koy waxee ci olof.
Waaw.
Moom oustaz Modou Fall la muy digle nekku ca benn yoon.
Waaw, xam nga man Oustaz Modou Fall moom, wax dëgg Yàlla, wax naa leen ko, man boole ma ko si oustaz yi quoi, wax dëgg Yàlla.
Moom oustaz Modou Fall te pourtant oustaz la de.
Waaye man ci rappeurs yi laa ko boole quoi, wax dëgg Yàlla, waaw. Li muy diwoo xeeñoowu ko te nga gis ko muy rap tamit, rappeur la quoi.
Nga teg loolu fan?
Te rappeurs yi sax li muy def nii rappeurs yi duñ ko def quoi, wax dëgg Yàlla.
Loolu mooy wax la.
Non, li muy def nii ak li tax ak li ngeen koy wooyee nduroowul.
Bokkool.
Déedéet, bokkul quoi. Xam nga moom mooy bëgg chaque jour di am buzz quoi, nekk di buzz. Waa TFM sax danoo dem ba nand loolu boole ko Pape Cheikh. Xam nga Pape Cheikh du ko laaj ay masala. Tontu noonu rek la fay liggéey. Waaw.
Pourtant léeg-léeg mu laaj ko ci diine ji mu wax ci de.
Non, dégguloo ma, Pape Cheikh du moo ki ko war a laaj ci diine laa wax. Àndul. Àndul. Lii muy def, Imam Moustapha Gueye moo ko fi génne ak Makhtar Seck.
Waaw.
Ku jàng moo daan toog ak moom di ko laaj ay masala muy tontu. Moom nag bu demee bañ boole ko ak mbalaxmaan, ma boole ko ci rappeurs yi, kon baaxul. Numéro bi ma ko jox baax na am baaxul? Baax na de, baax rek. Ah, fi mu bokk laa ko classé de.
Ci mbalax maa nekk rappeur.
Barke Rasulaay si la bokk.
Ak li mu fiy wax yëpp ci diine.
Non, yéen yéenay tooñ oustaz yi. Man mii rek sama chronique boo ko seetee comme genre oustaz. Waxa rek.
Yow mi.
Léeg-léeg comme genre oustaz.
Waaw.
Waxa rek, te duma oustaz, bokkuma foofu. Waxa rek. Tey moom lenn ngay xool ba xam li muy def nii ndax am na moroomam bu fi nekk bu koy def. Wax ma ko. Ah? Boo bokkee ci dara nag te li ngay def yow doo nga koy def. Waaw, bokkoo ci.
Dañ la cee boole rek.
Xam nga tey boo toogee gis Madiaga ne ko théâtre kat nga, wala nga gis saa neex ne ko théâtre kat nga, wala Yaali Njaay.
Dëgg la.
Xam nga lan moo tax nga ne ko théâtre kat nga?
Lan moo tax?
Na ak di ko gis naan ko yaa ngi ñoom diw mus ngeen a ànd kaset, parce que mode bi niñ koy defee ñoo ko nduróo. Mais yow boo toogee oustaz boo xam ne li muy def oustaz yi amul benn oustaz bu mel ne moom. Waaw, yaa ko boole, yow yaay tooñ oustaz yi rek. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi tooñ oustaz yi de.
Waaye moom, parce que moom bi mu ñëwee loolu la woote ne moom oustaz la, ci diine lay wax naan bàyyi leen lii, dee leen def lii, lii la Yàlla santaane, lii la Yàlla tere. Moo tax Sénégal, pour Sénégal ñu classé la nag ci oustaz dafa xaw a yomb.
Waaw, mais xam nga tey bi ngay indi ay cas ba léegi, oustaz Mohamed Mbaye da nga maa indil cas, da nga maa indil Alioune Sall, da nga maa indil Taïb Socé, da nga maa indil ñoom ñeneen ak ñeneen oustaz yooyu da nga leen a indi.
Déedéet. Déedéet. Déedéet.
Ay ñoom kii pap kii Pap An ak keneen ki beneen pap beeg yooyu ñoo ñëpp indi woo leen.
Pape Hann.
Du dëgg. Léegi ñoom Tafsir Sakho xaw ma naka waa ñooñu est-ce que da nga waa da nga leen a indi?
Tafsir Abdourahmane ak ñooñ. Déedéet.
Lu tax nga seppi ko indi ko moom?
Parce que moom lañ gis mu def.
Léegi li muy def ak ñee te ñee ne fi ay ati at te defuñu ko, ñoom Iran Ndaw moom mu ñëw di ko def. Kon kay ban yow, kon kay yow yaay tooñ oustaz yi. Nit bala ngaa kaa tuddee dara da nga koy fekk ca groupe booba. Gisoo ko ci groupe boobu. Da nga kaa mës a gis ci groupe boobu.
Aléeg mu nekk ak ñoom de.
Déedéet, déglul, xoola nekk ak ñoom ak di def li ñuy def ñoom du benn.
Waaw.
Xam nga tey lu tax ñu boole ñu ñun ñaar ngay laaj may tontu, parce que ñoo bokk geem.
Waaw, ñoo bokk gém bi de.
Waaw, léegi nag moom ki mu bokkal geem boole nañ ko ci geemu mbalax yi. Ñu jëli Pape Cheikh le grand DJ boole ko ak moom. Kala waxa rek. Moom li ko Youssou Ndour rawee bëriwul de. Lenn dong la ko rawee, ñàkk koo abal orchestre bi. Bu doon man ma jox ko orchestre bi ah.
Toll na foofu.
Waaye yow mu toll mu dépassé foofu ci mbalax nga naan lan? Man mbalax maan laa ko jàppe de. Wala rappeur.
En tant que kilifa.
Parce que man bala ma laa canaliser dama lay fekk ci canal ba pare. Mais canal bi ngeen ko dugal du canal boobu. Tey Soose
Waaw.
Mouhamed Mbaye, Oustaz Mouhamed Mbaye, naka Aline Sall, mais ñoom ñoo bokk li ñuy def.
Waaw.
Mais moom ndax dangaa mës a gis ci ñooñu ku ñu booleeg mbalax maan tekkatu mbalax?
Déedéet. Déedéet.
Moom dong lañ ci tànn boole kaak ko xam ne mbalax rek lañ ko xamee. Pam mbalax. Pam mbalax kay yow tamit wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla Moodu mbalax nga ciy teg tamit yow tamit. Man daal pam mbalax ak Moodu mbalax laa xam. Waaw, mais boobu ñëwee naan ma Pape Cheikh Diallo ay Oustaz Modou Fall, Oustaz bi wekkil ma ko dugalal ma ko mbalax.
Tey ci jëf ji
Moodu mbalax.
Moodu Mbalax. Kon ñu ñëw ci Moodu moom ndaxte tey kilifa yu bari dañ leen di gis en général mën nañ takk soxna, takk ñaar ba ñett, kenn daaw ko gis, kenn daaw ko yëg.
Ah waaw. Yow waaw. Waaw.
Moom tey ñu gis ko mu dem toog ca digg faax ca diggalal ba, tàllal loxo yi di wan ne ñeent la am, ñuy xëcc ay sikkim ak yeneen i mbir yoo xam ne yépp gis nañ ko ci image am yi mu def.
Waaw. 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 Waaw, xam nga loolu bu ko boolee lépp di ñaqam mu neex. Loolu la rek.
Lépp di ñaqam.
Waaw, parce que yonent bi moo ne diine ku ciy dund doo góor. Moo politique.
Diine ak politique.
Ku ciy dund doo góor laa wax, yoroo cucu. Comprendre nga lim la wax? Parce que imam bu gën ci imam yi yonent bi nee na mooy imam boo xam ne bu ñu noddee mu jóge ca liggéeyi kaayam ñëw jiite mbooloo mi demaat. Kooku xam nga doo ko logal muy logg-loggal.
Déedéet.
Mais kii wax rek oustaz yu bari fii boo leen seetee li ñuy liggéey ak li ñuy yore tolloowul sax.
Waaw.
Parce que boo oustaz yu bari boo dajalee seen solde, oustaz yi oustaz nag ñooñu jar na ñu jox leen jet privé ñu yéeg ci. Mais dama ni comme da ngay dof doflu ci ñooñu di dof doflu, boo compté seen solde jëndalu leen oto, mais ñuy xëcc sa sikkim si sa ñaq baax na de. Mais dajale ñaq jàmbur yi ñu ciy xëcc sa sikkim kay baax na.
Góor yow Yàlla baax na. D'accord, dégg naa la. Dégg naa wax.
Ku yaakaar tànt da ngay jub.
Ku yaakaar tant da ngay jub.
Waaw, yonent bi mun nañ ci teral nit, waaye nag yow dafa am ci contexte booy tege.
Dëgg la.
Parce que Alaaji Abdou Aziz Dabakh nee na buñ tegee seize bi ñu war a teg waaraatekat bi mu waaraate, nee na daanaka ñu nekk ci tànt bi bu ñu nekkee ay nit jarul sax nit di fa toog, seize bi rek waaraate na.
Chaise bi rek.
Waaw, nee na ñu ne ko ndax lan, mu ne benn tànku seize bi mooy ndax fiñ ko teg fi la, beneen tànku seize bi mooy ndax kiy toog moo fa war a toog.
Mooy kiñ ko tegal.
Waaw, kiñ ko tegal ndax moom la, moom moo fa war a toog. Beneen bi mooy ndax ni muy wax noonu la, ni muy wax ndax noonu la, lool la wat lool la, déedéet. Mu ne beneen bi mooy ndax ñi muy waxal tamit ñoom la. Boo demee ci ñoo xam ne du ñoom, doo moom, mun ngeen wax.
D'accord.
Bu la neexee nag xoola, mun nga dem sax ah fekk benn, xam nga tey exemple bugguma tooñ nag, tey mun nga fekk benn baar nga dindi turu baar bi tudde ko beneen tur.
Waaw.
Mun nga fekk mbooloo mu xam ne dañoo dajaloo doon bëgg a waxtaanee lu leen naqari tudde ko conférence. Mun nga jël Oustaz Jimbori mu ñëw fa di ratatati rek, li muy wax ak Oustaz du benn sax, parce que am na aaya yoo xam ne Oustaz yooyu du ñoo koy tari de.
Di wax lu ko saf. 2.0.
Oustaz buy wër def nii am na aaya yoo xam ne du ko tari.
Est-ce que nekkul Sénégal bi ñu nekk ñoom ñoo bëgg lool jamono ji?
Non, xam nga sénégalais yi même bu ñu bëggee loolu, bu dee man la ngay mbuboo diine na mat.
Ay oustaz 2.0.
Waaw, man daal terew ma dara, mais dama ne bu ñuy xoj si kër ah nañ ko xoj si sa wërsëg rek yow.
Waaw. D'accord. Mu ngi noonu.
Waaw,
Bu ñuy xëcc sikkim nañ ko xëcc ci sa wërsëg.
parce que benn bis damaa ñëw fii waxtaan, am kuy naan xam nga dama leen avancé ñoom jànkat yeeg yooyu.
Waaw.
Man déedéet, ñi may wax laa wax, ñi nga xam ni defuñu li tax ñooñu laay waxal, mais ñi nekk ci njub waxuma leen, wax dëgg Yàlla.
Ñooñu ngay waxal. Waxoo leen.
Parce que ku nekk ci njub di la tuddal say doom, xam nga ustaas yu baax yi dañuy xëy tudd doom, dem ci jàkka ji jiite ji, wàcce kaamil nga woo leen, kooku loo leen teralee jar na ko.
Mu leer naa ñu loolu moom leer na. Dëgg la. Dëgg la.
Mais nekk fi nekk ustaas jalgati, wax dëgg Yàlla lu la waay jox dala kaa may.
Jalgati Moussa Ndiaye doy na waar.
Waaw, loolu la rek.
Mu nekk kàddu yi yaakaar naa lam ca wax leer na, offensé wul kenn te ñami waxal rek ku ne xam nga sa bopp, du ku ne nag da nga jël sa wàll rek ci nag bi te bañ a kaa booleek beneen bi. Jimbori ñu fa am beneen fait divers boo xam ne démb ak tey ñu ngi koy waxtaane balaa ñuy ñëw ci làmb ji. Bokk na ci xale bi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam fële ca Ndar ci université ba, moom Matar Diagne. La ko subab nag ci bile kii mooy la mu wax ca lettre ba, bokk na ci nit ñi Dañuy nekk parfois di la offense, di la wax yenn wax yi, nga jël àdduna yenn ko, te duñu xam ne ñoom ñu ngi lay gaañ psychologiquement, ñu dem ba xaru daal di la ciy fekk, wala nga dem def loo xam ne bëggoo ko woon def.
Waaw, xam nga kooku. Nga baal ma ci wax ji ne.
Baal naa la ko.
Est-ce que xam nga am na feebar boo xam ne day rey?
Mooy pan?
Reewande feebar la.
Reewande.
Waaw. Tey te lépp lu la waay wax ba mu jaral la nga dee. Moom fi nga ko fekk fi la la fekk. Ma ni ki nga xam ne dangaa ñëw fekk ko fi. Yow nga ñëw, ki ko indi moo la indi. Mun na laa wax lu la tax nga rey sa bopp.
Waaw. Mais chaque jour nag ñuy wax ci wax ku la di wax, ki ne di wax, ñee di la xas, nga feebaroon déjà benn feebar boo xam ne mu ngi woon sa biir, ñu beddi la booleeg ay xas ak ay di wax, am na ñoo xam ne attanuñ pression.
Waaw waaw waaw, mais dama ne li ko jox xalaatu rey, munoon na ko jox xalaatu solution ñooñu, moom moo ko bëggul rek.
Bu fekkee amul seen solution nag?
Dégguloo ma, seen solution am na.
Mooy lan?
Solution wu rey fu mu dugg, solution wu ñooñu am na. Tey bu ñu bëggee focus si, dafa am ñu ko noonu. Dañoo war a xool ñu ko noonu woon lan lañ ko doon servir, lan lañ ko doon wax.
Dafa bon,
Est-ce que nekkul lool moo ko arrangé?
dafay tëju.
Déedéet, est-ce que nekkul liñ ko doon xelal moo ko arrangé? Xam nga tey souvent léeg-léeg nit di la wax dëgg nga jàppalee ni noonu.
Nit di la wax dëgg nga jàppee ko noonu.
Boo melee nu kenn melul, ñuy wax ak yow day bëri laa wax. Ñooñu duñu ay noon de, ñëpp mënuñu nekk noonu. Am na wala amul? Mais lu ci gën a garaaw mooy xaru. Xaru saa bu ko nit ki defee, kooku di wax ci moom sax jaru ko. Amul ku ko tooñ, daf moom moo tooñ ñëpp. Boo xasee xaru kenn tooñatu la, yaa tooñ ñëpp yow. Parce que xoola, man ma ñëw ci àddina fekk la fi yow, fekk fi keneen ak keneen. Du yéen a may wax lu ma fiy jëlee laa la wax. Indiwu leen ma fi, indiwu ma la. Munoo maa wax lu ma naqari bu jar may dem laaxira. Non, yow indiwoo ma. Ki la indi indi ma moo la indi indi ma. Amul dara loo may wax lu may soke. Ah, maa ngi baax, ah, wax dëgg Yàlla. Mais diwa ma wax lu ma naqari tax nga bind leetar bi ngay bind leetar, waaye li leetar bi mu yónnee rek wax naa ak moom. Est-ce que xam nga lool?
Lettre bi wax na ak lettre bi.
Wax moom wax bi muy bind lettre bi, lettre bi mi ngi doon wax ak moom. Bi booy bind leetar fan nga koy bind?
Ci feuille bu weex.
Fooy bu lan? Bu set wicc. Bu setoon wicc du ko fa bind. Fooy bi bu tilimoon doo ko fa bind.
Déedéet.
Yow yaa tilim bëgg a bind sa tilim. Fi mu bind tilimam koo foofu weex gi mu weex moo tax mu mun faa bind li ko naqari. Fooy blanc saa boo ko tegee mun na laa yee yow.
Moom feuille blanche.
Bu tilimoon est-ce que di nga fa mën a bind?
Déedéet.
Set gi mu set, fexeel set rek yow. Xam nga tey ki topp Yàlla faalewul nit. Ki topp Yàlla laa wax faalewul nit.
Waaw.
Mais ki topp leneen lu dul Yàlla faale yi, kooku moo faale ay nit. Loolu la. Feuille blanche boobu gisoo ko, dafa topp Yàlla faalewu la. Weex tal moo tax gisoo bu tilimee sax da koy xott wut bu weex tal. Li mu doon bind yëfi waxi nit la bind ba fi. Lu mu bind day waxi dof.
Déedéet.
Waxi nit la bind ba fi, kon moo ko tey. Wax dëgg Yàlla bu demee day perte de.
Doy na waar. Doy na waar.
Waaw, parce que xaru moom saa boo demee xaru, li nga xaroo lañ lay tegal nga xaru ba keroog nit ñi di ñëw. Yomal xiyaam da ngay rey sa bopp rek di dekkiwaat, ngay dekkaat, ngay reyaat sa bopp ba keroog kii.
Doy waar te lu diis.
En tout cas daal Yàlla bu ñu Yàlla xiir ci naan dañuy xaru.
Amin.
Te gis nga bëgg mucc ci coowam dawal commencement bi. Gis nga boo ba loo bañ a def bu ko def deflu. Waaw waaw
Dëgg la. Mu ngi noonu, ñu ñaan Yàlla na ko borom bi daal di jéggal ci yërmande, parce que nag lu mu ci mënti nekk nekk na lu doy waar. Feneen fi ñuy ñëw mooy face to face yi nga xam ne jamono ñoo gis ci làmb ji ba muy commencé fii lañ toogoon doon ko waxtaane.
waaw
Tey presque léegi ñu egg ci li nga xam ne mooy jeex diggante bi ak pël bi mu nekk Ama Baldé.
waaw
Balaa ñuy ñëw déjà ci forme Ama ak forme ki nga xam ne mooy Franc, gis nga nga xam ne open yëpp am na ci seen côté, waaye dafa am benn jàngat bu mooy pir bu ñu dajaloowaat ci côté Ama, mu nekkoon lu jafe nag. Yàlla tase tase pour ñu daanoon leen dafa yomb, mu mel ni nag Pikine dajaloowaat ba booy mi nga xam ne dinañ ko gis bi gisaat nañ ko fa.
waaw waaw. Mais ma Ama Baldé moom dëgg Yàlla actuellement nii mooy Pikine quoi.
Ama Baldé Pikine.
Xool Ama mën na dafa mën a dajale lu kenn mënut. Keroog li mu dajale noonu ñoom Balla Gaye ak ñooñu néew na pour mu dajale ñoom ñëpp.
Balla Gaye ma seen baabo.
Waaw, dajale ñoom, xam nga dajale ay kilifa ak yooyu.
Xam nga xam ak oyofam si la leen dajale daal. Parce que jàpp na pare làmb ba pare Ama Baldé ba defaat loo xam ni def na pour mbër def ko.
Mooy lan?
VIP yi ci kaw danoo manqué. Mu bëgg ko dolli si la laaj. Sentiram moom bu làmb amoon garaat.
Waaw.
Ama Baldé garaat la garantie Franc pour mu ñëw.
Pour mu xëcc ko.
Mun na bañ a moom bu ko laajul woon kenn xalaatu ko sax.
Mu xëcc pour mottali li ci.
Pour ci kaw mu parce que bi ñu tudd Franc tudd na Serigne Ndiaye tudd ñooñu. Pour bëgg ñu ñëw ci kaw renforcer VIP yi ci kaw. Pour ténor yi bëri. Parce que làmb ji dafa demoon ba ñeenti nit dong ñoo bëri. Du dëgg.
Waaw.
Nag laaj bi mu laaj Franc benn benn danger rek moo ci nekk.
Mooy lan?
Léegi Ama Baldé dafa judd fekk ngembu seen kër. Eumeu Sène daanaka Ngom mbër la woon. Du dëgg.
Waaw.
Waaw. Ba ñaar dafa judd fekk ngemb seen kër. Balla Gaye du fekk ngemb. Léegi nag ki nga xam ni bi mu fekkul ngemb seen kër nee na leen indaale leen seeni ngemb.
Li la Franc wax.
Franc kay li mu dékku moom kenn mësu koo dégg.
Kenn mësu koo dékku de.
Dégg nga ma est-ce que?
Waaw.
Léegi nag
ni nga ko ragalee ni nga ko ragalee
xam nga day xaru wala ñoom Ama Baldé ñoo paree ñàkk liñ def. Lu ñu
teg. Balla Gaye da nee na bu ko ci teg.
Non mooy teg ko ci di. Waxal rek. Màgg daan kay bu ñëwee bëgg laa daan.
Waaw.
Ah xam nga dañ naan ni doo mbër jàng bëre.
Yàgg
yàgg yàgg di des na la mos a ñam. Mbër bu leloo day màggu daan. Léegi ñoom ñi nga xam ne xaalisu làmb lañ leen génnee.
Waaw.
Ki nga xam ne xaalisu làmb ngeen téewuñ ko moo leen tëkku. Ba pare tamit xam nga dafa am beneen affaire bu nekk entre Parcelles Pikine.
Waaw.
Modou Lo mi nga xam ne ngénte wuñ ko xaalisu làmb. Waa moo téye li ki ñu ngéntee xaalisu làmb war a téye. Mooy roi des arènes bi.
Waaw. Ba pare dugg Pikine jaxase leen.
Léegi làmb léegi damay question làmb léegi.
Waaw.
Doomu mbër la doomu mbër di compter wala dootul compter ba faw. Ama Baldé moom na jàpp ni le 16 la doomu mbër laa ñu ne mbër nga le 16 la yem.
Waaw.
Doomu mbër nga ñu ne la toppal fële. Le 16 lay leer daal.
Leer leer.
Le 16 kay moom fi ngay ci lay La man maay doomu diw.
Yàggatul dimanche la.
Doomu mbër diw. Le 16 lay dem wala bis ba lañ koy effacé ci ba ñoo jënd parce que François Gomis mii.
Waaw.
Ay maamam duñ sax mbër. Ana njaago ak bër. Bu njaago ñëwee nag ba kit non fit gi Franc am moo ma jaaxal. Nee na Balla indaaleel sa ngem. Ni ma seen indaaleel sa ngem. Ama booy ñaa may téléphoné mu ne ko yow it indaaleel sa ngem.
Mais Modou Lo mun naa laa bàyyi nga toog sa kër seetaan ba ñëw.
Waaw. Ah li mu dégg nii.
Mais keroog bi nga seetaanee open press yi bi nga xam ne Ama Baldé def na ko mu def sa ñëw ban jàngat nga ci am?
Non xam nga forme bëriwul.
Forme bëriwul. Mais Ama mu ngi ci forme.
Mi ngi ci forme mais forme bëriwul.
Forme bëriwul mooy waxi la.
Non xam nga tay mbër.
Waaw.
Mun na dem am abiyaas dagg bu rafet. Fekk dara newu. Mun na Waaw fu toll nii Ama Baldé dafa demoon génn làmb.
Habillage la rek.
Nit ñu ne wérul. Mu ñëw contre Gris Bordeaux. Contre Gris Bordeaux leeru. Leeru ba xam Ama ñëw na wala ñëwul. Bii nag lay leer ba xam ñëw na wala ñëwul. Parce que dafa génnoon di ñëwaat.
Waaw.
Léegi fu mu toll nii pour mu wan ñu ni mi ngi ci digg ñànkatang bi. Mooy il faut njaago bi mu delloo ko mu jaayi tiir. Wala njaago bi delloo ko mu jaayi soow.
Mu jaay soow pël beeg njaago bi.
Waaw ah waaw.
Mais Franc tamit mu ngi ci
moom kay moom Ama Baldé moom day fexe kii naan soow mi wala mu naan tiir gi rek. Waaw.
Franc tamit mu ngi ci état.
Ah Waaw mais kii forme bëriwul.
Franc tamit mu ngi ci état.
C'est que Franc lu ma ci jaaxal dafa am lu muy bañ lu Ama mën. Mooy Franc day bañ ko bëree ci kawam.
Waaw.
Boo bëree ci kawam mu jébbalu. Mais nag Ama Baldé moom bu munul duma Franc duma est-ce que dina ko daan?
Te Modou nee na Franc ko gën a tàng loxo fuuf.
Non déedéet xam nga Franc moom man waxi Modou waxi far la.
Waaw parce que Modou nag parce que bu ñu xoolee diggante làmb ji dafa mel ni Balla Gaye Modou Lo la ñuy gisaat ci biir làmb ji.
Waaw fekk bu dee confiance daal. Ama Baldé moo ko war a ëppale parce que kee bu àndeek Modou kii ànd ak Balla. Balla mu xam nga keroog signature bi dafa neex.
Dafa neex de.
Xam nga danoo indi kii mairie Pikine mu toog.
Waaw.
Ñee dem indi mairie Parcelle. Waa Pikine dem jëli mairie Parcelle ne ko kaay. Mooy Balla Gaye. Mooy mairie Parcelle di.
Waaw.
Léegi xam nga Modou da doon ñëw la monsieur le maire.
mooy maire Pikine
Maire Parcelle ñëw toog moo tax waxut.
Waaw.
Xam nga sa maire du toog ngay wax. Léegi nag loolu bi mu jàllee ba pare. Bi mu jàllee ba pare. Tey jii Ama Baldé daal moom. Wax dëgg Yàlla Ama nag dafa am xaalis bu ne ci moom.
Ñoom ñaar dafa am ku xam ne intérêt làmb la ak ku xam ne nii daf ñoom ñaar dafa am ci ku xam ni daanam intérêt làmb la. Am ku xam ne daanoom du intérêt làmb. Ci ñoom ñaar.
Ci ñoom ñaar.
Waaw. Am na ko xam ne bu daanee cachet bi day gën a yéeg. Am na ko xam ne même bu daanee cachet du romb foofu. Ci ñoom ñaar. Cachet bi day monter.
Joxe te nga beneen Beneen de.
Waaw. Parce que Ama bu daanee cachet bi day monter, cachet làmb day gën a yéeg. Kooko boolee laat 150 millions day taxaw. Mais bu ko Franc daanee munul yéegal cachet. Franc du yéegal cachet moom.
D'accord.
Waaw.
Franc du yéegal cachet.
Munul yéegal cachet bi moom.
Tey lan nga ñuy baaxee lu ñuy ñibbiwaale ci ñoom ñaar, lan nga gis ci làmb ji?
Non, xam nga làmb ji bu nekkul ñaari jël.
Waaw.
Comme bisu làmb ji ma waxaat la ko. Làmb ji bu
Non, làmb ji ñëw na nag Jimbori nag faaw nga wax nag.
Non, loolu laa lay wax ni.
Waaw.
Loolu laa lay wax ni bisu làmb ji. Ci bis bi. Bu nekkul ñaari jël. Bu nekkul ñaari jël. Ku ci nekk ci ñoom ñaar na moytu ñu dóor la nga abandonné mbaa nga daanu.
Ci ñoom ñaar.
Ci ñaar yooyu lay nekk.
Ci ñaar yooyu lay nekk.
Waaw.
Maas yencal ma loolu.
Ñaari jël.
Lundi dinaa ko soxla.
C'est-à-dire xam nga tey ñaari jël mooy nga daan ñëw combat bi yàgg. Xam nga wala par abandon. Wala ñu dóor nit mu daan. Loolu mën na ci am.
Doy na waar.
Bu ci coin yooyu daal lay jeexe.
Ci coin yooyu lay jeexee.
Waaw.
Lii dañ koy jenc, lii lundi lañ koy waxtaane waat incha allah. Am na solo mu nekk ka
Dóorul nit mu abandonné daal. Xam nga mun bu nekkul ñaari jël yi ñuy gam-gamlee. Xam nga yooyu daal gëm naa ni mu taxaw ci loolu daal.
Dina taxaw ci diggante boobu daal.
Parce que man gëw ma ni Ama Baldé mun na doon daan Franc te dumawu ko. Bu munta duma Franc. Man nan la koy daanee quoi.
Ma dina nekk luy jafe.
Non, Franc moom foog nga ñëw indil ko pim pam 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 ren.
Jaxase ko.
Mu naan lii lan la nii di wër ñoom Modou Lo.
Nga duma ko daan.
Ah, loolu la de, mais boo ko mënta duma te am na ak am na song dox boo xam ne boo ko doxee ci kaw Franc. Oh non, Franc mbërum loxo la quoi.
D'accord.
Da ngay wàcc daal sa tànk. Armé benn loxo bi denc ko. Bi ci des di déclencher di ko dal te nga moytu mu jàpp la.
Leer na.
Loolu la rek waaw.
Loolu am na solo, conseil bi am na solo, dinañ ci bàyyi xel. Lii moom dañ koy dagg faw ñu waxtaane waat ko lundi incha allah, ndax lamb ji moom dimanche lay daal.
Bu ñu ñëwaatee sax bis boobu dinaa la wax lu tax ma wax la lu.
Dégg nga lii.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg neexul. Su ma aj même bu aji ñëwee dinaa ko bind ci feuille ne ko laajal ma loolu Jimbori.
Waaw,
Samba yaa ni ngaan laale baaxu
seen bëre yi bokkul, bëre yi bokkul.
Bëre yi bokkul.
Ñoom seen bëre yi méngoowul. Waaw, bëre yi méngoowul de, ñoom ñaar seen bëre méngoowul. Léewtoo bu yàgg munu cee am. Munu ci am parce que méngoowul. Bëre bu xam nga dafa am bëre yoo xam ne
dañuy méngoo ak yu méngoowul.
Yu méngoowul. Bëre yu méngoo yi nag mooy combat yi yàgg yi. Mais bu méngoowul combat bi kenn ku si nekk danger danger ngay taxawee sa morom.
D'accord.
Bu bëre méngoowul kenn ku si nekk da ngay nekk ci danger. Ki ëpp sañ-sañ nag gën a dal mooy moom làmb ji.
Mooy moom làmb ji.
Waaw,
Loolu leer na, yaakaar naa ne ñoo ko déggandoo. Jamono ji nag ñuy waxee ak yéen tey ci.